Jëmm ji tax réew mi koo wax nopp am na mu gëm ko, moom lañ leen indil. Borom soble bi kenn la, kii jël daal carax xaatim ko ba mu fees, liggéey ci borom toog fi mu toog di gis résultat, kenn la. Saalum saalum bi kenn la, waaye def gis benn la. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Serigne Daouda Seck borom soble bi, gëjoon ngeen koo gis, gëjoon ngeen a dégg ay kàddoom, waaye askanuk Sénégal ñoom maa ko wax ni warta gëj ci internet bi. Lu liggéey bi bari bari, résultat yi ko ëpp, waaye lu résultat yi bari bari, warta fàttee génn di waxtaan ak askan wi, ndax dañoo sopp lool di gis kanamam gi muy génn di wax. Buñ ko gisee rek ñu bari seen xel dafay dal, ndax xam nañ ni xam-xam dëgg dina génn tey. Buñ ko gisee xel dafay dal, ndax xam nañ ni révélation dina génn tey, ndax lu doy waar la bëgg a wax tey ci élection yi ñu jógmal. Bañ ko jàppee wala bañ ko fommee itam ba léegi sëñ bi génnul, te kenn gënu ko cee xam élection yi fan la bëy di wéyee mbuus. Tey wax moo ko tax a génn ngir wax ak askan wi luy tàq te du fay, waaye duñu tëj mukk te waxtaanoo ñoo moom ci Ahmed Khalifa Niass lam wax ni Ousmane Sonko ko ko wax. Sëriñ bi dañ koy bàyyi mu nuyu mbokki internet yi koy seetaan. Cheikh bi, bismillah.
Bismillah, rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasiran ila yawmi ddin, ila yawmi alqiyam, wa baad. Ñu ngi leen di nuyoo, di leen delloo nuyoo bi, di nuyu képp koo xamante ni day suivre vidéo bi, di ñaan képp koo xamante ni na te jëriñu Yàlla bu mu tasee vidéo bi. Di leen ñaanal Yàlla, Yàlla yëkkati seen télé bi, def ko télé ba ñëpp di ko suivre. Wax dëgg Yàlla am da ngeen di def liggéey bu am solo, macha Allah. Di leen gërëm bu baax ci chance bi ngeen ñi may tey pour ñu génn wax ak askan bi.
Tey ñu fekkoon sëriñ bi doon liggéey liggéey bu doy waar ba koy tëj. Tëj wi ngeen gis noonu mu mel ni luy jullee ab néew. Danañ ci dikk loolu lan la, waaye dafa amoon ay révélation yu mu defoon. Révélation laa ko mën a tuddee sax, ndax lu ñëwagul nga wax ko ba mu yegg si demee noona, révélation la. Waaye sëñ bi, loolu lu koy maye seet la, wala ay rawxaan nga àndal, wala daa am jinne yu lay xabaar, wala lan ngay jëflanteeg nit ki ba boo ko waxee dara mu teg ci bëtam?
Waa, alhamdulilah, li loolu lu koy maye mooy sell rek. Ñun dañoo gàtt tànk, gàtt làmmiñ, kenn duñu gis fenn. Yaa ngi dégg, nit ki bala ngaa mën a am cër ci Yàlla, il faut nga mën a jaamu Yàlla, di moytu ay tereem, topp ay digleem. Waaye koo xamante ni yooyu defoo ci benn, yaa ngi wax loo xamante ni sa yoon nekku ci. Bu boobaa noonu lay defee. Ñaareel bi tamit, am nañ rawxaan yoo xam ne yu am doole la. Yàlla mooy maye lépp loo xalaat ci sa xel mi rek, xamal ne Yàlla def na ko pour doomu aadama yi. Moo xam yow nga jot si wala nga bañ see jot. Léegi nag boo si jotut, bul wax ne amul. Luy Yàlla di mayee la, lu ñuy seet la, di ko gis, di ko wax nit ñi. Ñun sax yii sawaruñ ci noonu. Waaye am na fooy toll, nit ñi ñoo lay poussé na la génnal nga wax. Parce que wax ñi wërta wax, bi ñu leen bàyyee ñu wax, loolu moo waral ñu fuñ toll nii ñu yegg si fa. Waaye fekkoon ñi war a wax te xam bàyyi leen ñu wax, kon fi ñu toll nii duñ fa yegg si. Moo tax lépp loo xamante ni ñu koy wax, dañ koy seet ba gis ko, dugg si xalwa, yaa ngi dégg. Yàlla wan ñu si lu leer naññi, ñu doog a génn doo di ko wax. Yëf yi nag ñun nuñ ko waxee woon, Yàlla dimbala ñu noonu la demee. Loolu nag sant Yàlla, duñ dara, ñun ay jaamu Yàlla lañ. Yaay waaye sant nañu Yàlla ba mu boole ñu si góor ñi muy may di leen xamal ñuy wax. Ba suñu waxee Yàlla def loolu. Loolu sant Yàlla la. Waxoon nañ leen ne leen élection yi suur bu ñu ko jàpp du am. Yàlla def na, teg nañ si bët. Loolu Yàlla la, ñun ndamawuñ ko ndax xamuñ ndax sax danañ fekkee suba. Loolu sant Yàlla la. Ñi ngi lépp loo tamit xamante ni tamit ñu ngi koy waxaat, ñi ngi ñaan ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax. Te xam ne li ñuy wax fu ñu ko teg fu leer naññi la. Waxee wuñ ko ngir suñu bànneexu bakkan bi, waaye dañ koy waxee ci buntu wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis.
Suñu yoon wi weesu dañoo ñëw fekk nga doon liggéey ci wàllu seet, teg say mbir, def yëfi maam yi di seet, te tey gisuñu loolu. Seet mel na ni mbir la moo xamante ni jamono ju la soobee nga danga koy def, te heure boo toog dama naan bu la neexee sax waxtu doo ko toog te seetaloo nit.
Wallahi maa ngi gën ci Yàlla. C'est rare ma seetal nit ba pare mënuma li gisoo ma, loolu moom mënul nekk. Su ma la seetalee di nga ma boole ak nit. Bu fekkee am nga sa nit yéene ko lu baax, di nga ma boole ak moom. Man booy ñëw àndal ak rab bu la neex, àndal ak jinne bu la neex, war a sëriñ si yëpp. Léegi ku oo sëriñ lu mu lay njëkk a wax, dem naa fu nekk. Mais man bala ngaa wax dama lay wax noppil nga déglu ma. Su ma la waxee ba pare day mel ni man ak yow ñoo dëkk. Léeg-léeg sax da nga dem ba fooy toll, ay nekkul chaque jour nag, day am fooy toll da nga seetal nit ki ba wax ko ay tur. Waaye xam nga yooyu lu tax du mu koy bëgg di def mooy day tas, day jaxase ay famille, wala muy tas ak mbokk, wala mu tas ak xarit, moo tax doo koy bëgg di def.
Waaye su ma la seetalee li nga xamante ni mi ngi daw di ñëw si yow, nekk loo xamante ni safaan bi la, dinaa la ko wax, wax la lan mooy solution bi. Li nga xam ne mi ngi daw di ñëw si yow, nekk loo xamante ni lu baax la, dinaa la ko wax, nga moytu, tegal la sarax yoo xam ne boo ko defee dana yegg si si jàmm. Parce que nit a ngi am alal, yaayam du si lekk, baayam du si lekk, alal ji du toog si loxo bi, day tasaaroo. Loolu yëpp ñàkk a fagu avant muy ñëw la. Waaye man bu ma la seetalee lépp lu nekk ci yow, dinaa la ko wax, luy ñëw si yow nekk lu baax, ku la nar a yàqal, ki nga xamante ni mi ngi nar a nangu sa alal, wala ki nga xamante ni soo si duggee, soxna soo xamante ni boo si duggee mën na laa indil jafe-jafe, wala nga bëgg njaboot, njaboot gi di ñëw te du toog, saa yi ñëwee yàqu. Loolu yëpp danañ dugg fu nekk. Ñun suñ seet fu nekk la ñuy dugg si doomu aadama. Ni doomu aadama taxawee nekk miim aram dell miim dell, noonu lañ koy toppee. Fu nekk ci miim gi la ñuy def, dem ci aram dell gi, demaat ci miim gi, demaat ci dell gi, leeralal la lépp ba mu leer, wax la sarax yi ba pare, indi la solution. Parce que fii ñu bëri bu ñu seetee ba pare, dañu lay seet rek bàyyi la nga dem. Non, non, ñun ñu lay seet ba pare, wax la ne la lii ak lii bu ñu ko defee, lii nii li ngay fànq, li ñuy fànq dana puus. Lii ak lii bu ñu ko defee, li ngay xëcc dina ñëw. Lii ak lii bu ñu ko defee, li nga xamante ni yaa ngi dégg, yaa ngi koy soxla di ci dox ay ati at, dina ñëw incha Allah. Sa dund doxalee ko nii ak nii. Li nga xamante ni yaa ngi dégg mooy alquran, aaye boo xamante ni jël nga ko rek. Yaa ngi dégg, mi ngi jàpp dara ci garab. Léegi loolu boo ko xamul, mënoo liggéey dara. Da ngay gis nga liy faj wala liy faj soxla wala liy faj aajo nekkul lu rëy, nekkul loo xamante ni lu rëy la wala lu ngan, lu ndaw la. Léegi nag loolu boo amul xam-xam mënoo ko xam, bu fekkee da ngay làmbaatu mënoo ko xam. Mais ñun daal képp koo xamante ni dikkal nañu lool ci mbiru rab. Yaa ngi dégg, te dafa am ñaari façon yu taxaw. Parce que dafa am góor dafay am faru rab, jigéen dafay am, góor day am gelu rab, muy coro rab, jigéen day am faru rab. Parce que exemple moo lay jox tey, yow góor gi mën nga tëdd nelaw, yow gént yaa ngi doon sëy, même que jigéen ki koo doon sëyat. Léegi nag yooyu yow boo ko xamul, tey nga ñëw bëgg benn jigéen. Yaa ngi dégg, fexe woo loolu dañ ci moom. Li muy njëkkee ak yow si jigéen ji mooy jigéen ji pour mu am njaboot problème la, te loolu day tayal loolu, bokk na luy tayal loolu ñu góor ñi si sëy. Ñaareel ba tamit jigéen bi, yaa ngi dégg, bu dee jigéen gi la, li muy njëkk a def ci moom maanaam day dem ba day téye wërsëgu góor gi, ba nga xam ne jigéen ji tamit day découragé, ndax jigéen ñi léegi boo leen joxut xaalis nekkul daanaka rek day sëy ba du neex. Yaa ngi dégg, wala mu téye butitu jigéen gi, butit bi muy juree mu téye ko. Te bu boobaa jafe-jafe day ñëw. Bu demee nag ba yooyu yëpp mënul antu, li muy def mooy day dem ci góor gi rek téye tëli bi. Góor gi dootul mën dara si ndaw si. Te fu xaalis amut, njaboot amu fa, jigéen gi kàttan amu fa, loolu wax dëgg Yàlla am sëy boobu mënut a continuer. Moo waral képp koo xamante ni da ngaa yor rab, muy góor muy jigéen, képp kuy dugg si sëy da ngaa war a dem nga xool loolu, nga fexe mu génn ci yow ba pare. Bu ko defee sëy boobu dina mën a neex. Sëy yi ngay gis muy gaaw a tas yëpp loolu la de, parce que góor goo gis am na jabar boo xamante ni gisu ko, jigéen boo gis am na jëkkër boo xam ne gisu ko, ndax da koy ñëwal par guddi di sëy ak moom. Léegi nag jëkkër yooyu noonu fekk effacé woo leen, nga bëgg a ñëw yow taxaw fa, moom am na fulla ju toll ni moom ci boppam, yaa ngi dégg, soo ñëwee moom dalay effacé, dalay génnee foofu. Loolu moo waral ngay gis sëy divorcé, sëy divorcé, sëy divorcé. Ñun nag loolu boo ñëwee dañ koy dindi ci yow ba mu set. Te bu soobee Yàlla boo sëyee, moo xam da ngaa ëmb, da nga daan ëmb, yaa ngi dégg, muy tuuru, wala da ngaa toxaw lu yàgg amoo doom, lépp boo ñëwee dañ koy faj ba mu dañ ci yow, yaa ngi dégg. Yàlla defal la tawféex, li nga bëgg ci yow nga am ko.
Ñi ngi ñëw fekk liggéey boo xamante ni liggéey wi noppi na sax daanaka. La nga ko waroon a tuural, tuural nga ko, sarax ya nga ko waroon a defaral, defaral nga ko, ba mu des jullee ki nga teg ko di jullee mel ni kuy jullee néew. Sëñ bi, loolu lu mu doon ak façon ban façon liggéey?
Waa alhamdulilah, xam nga ñun làmbatuwuñ. Ñun làmbatuwuñ, dañuy liggéey. Te li lépp lu ñuy liggéey si mag ñi lañ ko jëlee, dinaa ko waxaat fii. Lii kayfiya boo xamante ni la mag bu siiw moo ko yor fii. Yàgg nañ kaa yor waaye daawuñ ko génnee, nekkul suñu bagage yëpp dañuy génnee, dañuy def saa yu ngeen di ñëw rek ñu ut boo xamante ni dañ koy génnee. Bee passé génnee woon dàll yi nga gis ñu bëri di ko num tuddatiwaat. Bii génnee nañ bii tey, bii soo gisee ñu liggéeyee ko nii kaaraange la, dañ kaa liggéey dog ci ay xaatim, liggéey ko, def li ñuy def ba pare. Képp koo xam ne yittewoo nga ko, nii lañ la koy yónnee. Bu demee yow yaa koy xooj, nga xooj ko, def ko ñaq di ko sangoo. Billaahi wal kitaabi, xaw ma ban at, waaye at moom da nga si mucc. Tey képp koo xamante ni mi ngi lay def dara di la jéem a yàqal, da nga ci teg sa bët, dana ñëw ba si yow baalu la àq. Képp koo xam ne mi ngi bëgg nangu sa alal, yaa ngi dégg, dina am gàllankoor ba yow nga teg ci sa bët ne kii dafa am gàllankoor. Képp koo xamante ni mi ngi la bëgg a yàqal yow ak sa njaboot, moo xam sa jabar wala lu mu munti doon, yaa ngi dégg, dina weeru digg bëccëg. Te réew moo mun di nekk da nga fa am jàmm, da nga fa am jàmm. Bu réew mi yëpp àndoon di am safaan ba, yow da nga am jàmm, yow da nga mucc. Parce que li tax may wax lool, tey boo gisee, boo seetloo tey xale yi ñuy génnee ci prison yi, da ngay gis ko naan la man damaa romb di dem ñu jàpp ma. Loolu lan moo ko waral? Ñàkk kaaraange rek. Bu fekkoon yaa ngi taxaw ci kaaraange gu dëgër, police dana la oo ba nga ñëw, Yaa ngi dégg, ñu ne la demal, ñoom ñëpp ñooy ànd na la demal, yow kenn du la laal. Waaye boo amul kaaraange, boo génnee ci yii rek la. Yii rek ngay mujjee te ñaanuñ ko Yàlla. Waaye lii nii ñu doon liggéey nii di ko jullee nii, képp ku ci am sa nawle bu taxaw tëkku la wala sa noon bu taxaw tëkku la, taxawal ne ko waxoo dëgg. Billahi lazi laa ilaha illa huwa, ku dul Yàlla mënul ci yow dara. Ku dul Yàlla laa la wax, mënul ci yow dara. Nit ku jug pour yàqal la, moom mooy yàqu. Nit ku jug pour defal la gàllankoor, moom mooy am gàllankoor.
Borom soble bi, buñ ko waxee, ñu bari daan yaakaar ni moom la ñuy tàmbalee, waaye tey dama ko def exprès dugal ko ci digg émission bi, ndax soble bi dama ko fay fekkaat. Mel ni liggéey bi moom it mi ngi doog a yees, mi ngi doog a noppi. Soble boo xamante dañ koo jël jëm ci lu mat 10 wala 10 ak lu teg ci ay puso, sëñ bi.
Waa, alhamdulilah, ñun tey fu ñu yegsi rek soble bi moo ñu fa yegsi loo. Waaye olof day wax wax bu am solo. Nee na buur, nee na sëriñ mooy jur buur, buur mooy jur saay-saay, saay-saay mooy jur sàmm mu liggéeyaat indil sëriñ bi. Sa li tax ma wax lool mooy bëri na ñoo xamante ni tey ñi ngi ci biir làng gi, ñi ngi ci biir di oote woo sëriñ te duñ ay sëriñ. Dafa bëri ay saay-saay. Loolu moo tax damay toog ba mu yàgg may laajte ndax est-ce que réew mi am na sëriñ, parce que bu fekkee ne yow tey nit ñi lu mat ku génn rek danaan dem naa si lu mat juróomi sëriñ, sama aajo fajuwut. Loolu man daf may jaaxal. Waaye ñun soble bi, képp koo xamante ni liggéeyal nañ la ci ñaari fànn yii ñu lay wax, ñi koy gàttal tey, mooy mbirum nopp. Moo xam nga am soxna soo xamante ni dalaa won ginnaaw, moo xam nga am soxna soo xam ne da nga ko bëgg mu bañ na du la bëgg, wala nga am soxna soo xamante ni respecté wu la. Ñun buñ ko jaaree ci soble bi liggéey ko, incha Allahu rabbi dina mel ni xar ak borom, xar moo xamante ni dafa miin borom, fu mu gis borom rek day xam ne kii moo ko moom. Ñaareel ba mooy mbiru papier. Képp koo xamante ni liggéeyal nañ la ci soble bi mbiru papier, billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa, bu fekkee ne am na nit kuñ ci mos a liggéeyal, yaa ngi dégg, liñ la liggéeyal gisoo ko, na génn mu wax ne, wala mu génnee ñun suñu audio, wala mu génnee, yaa ngi dégg, loo xamante ni preuve la mu wane ne ñun liggéeyal nañ ko, luñ ko liggéeyal gisuñ ko. Ñun duñ doxee noonu. Même émission, même lii sax duñ laan la buñ paree bul tëj commentaire, bul def dara, bàyyil nit ñi ñu wax seen xalaat. Képp koo xamante ni jëflante na yow jëflante bu ndaw bu ñaaw, lekk sa alal, wala ñu def la lu dul naka su dul noonu wala dara, génnal nga wax, waxal lu la neex, ñëpp gis ko, nga wilipaan nañu. Ñun yooyu doxuñu si. Ñun suñ, comme dama la kaa waxoon sànq si ginnaaw, suñ tànk dafa gàtt, suñ làmmiñ dafa gàtt. Parce que si liñ nekk lañ concentré wu bañ nañ ko ba fi ñuy liggéeyee nii. Boo ñëwee doo fekk kenn, ñun kese nga siy fekk. Parce que li ñuy def, yaa ngi dégg, ñun duñ ko respecté, parce que nit ñi mënuñ laa jël jox la seen yaakaar yi, yow ngay fo. Fu boo génnee si biti gis la, fu ñuy gis taxawaalukat yi gis la, fu ñuy gis làmbukat yi gis la, fu ñuy gis waykat yi gis la, nga naan sëriñ la, doo sëriñ. Moo tax loo si gis semaine bu nekk ñi ngi tegaloo ci internet bi di génn rek, parce que nit koo xamante ni yaa ngi am lu ñoo ñu lay ñëwal ngay liggéeyal ak ñoom. Wax dëgg Yàlla, man gëm naa ne war ngaa mën a toog weer wala 2 weer boo xamante ni ay internet sa yoon du ci ne. Waaye boo gisul ku ne la allo nag, da nga dem uti ku ne la allo.
Allahu akbar. Wax jàngoog nag, ndax li ko dikki, li ko nit ñi dikkalee tax na ba boo nee ko internet rek mu ni xaaral xaaral googu nag moo indi tey gëj a génn gi mu gëj a génn. Ba tey sax bu ngeen gisee ni mu génnee, xam leen ni liggéey yi sax jot na ci am yoo xamante ni du yeggalewu ko ndax mën a génn waxtaan ak askan wi. Ñu tëjee ko lenn doog a dem ci actualité, muy wàllum dàll yi. Dàll yi dañ cee waxoon bii passé, ñu bari pirate ko, nga ni dootul génnati. Tey nag ñaanaat nañu ko ngir mu génn, muy wàllu dàll carax yi ngay jël xaatim ko ba mu fees, liggéeyal ci borom.
Waaw, alhamdulilah, carax yi dafa siy jéggalu ñu bëri. Ñi nga xam da ngay liggéeyal nit léeg-léeg mu jot si. Du nekk pointure am.
Du nekk pointure.
Waaw, loolu du si ñun. Mais loolu comme sa biir kër nga koy sol, loolu yàqu ci dara. Yàqu ci dara. Suñ sañoon képp koo xamante ni liggéeyal nañ la, bu ñëwee soo solee day yem képp. Mais comme sa biir kër ngay sol rek, solal rek nga noppi. Yàqu ci dara. Te it comme ni ñu leen ko doon waxee, képp koo xamante ni daal di am nga si ba mu nekk sa biir kër, boo génnee lépp loo mos a jéggi muy liggéey bu bon, lépp lu la nit mos a def si journée bi muy lu bon, boo solee dàll yi dugg, boo duggee sa biir kër jàpp julli ba pare sol sa dàll yi, lépp lu ñu la defoon si journée bi xamal ne effacé wu na. Effacé wu na ba dañ wecc. Noonu la mel kazalika jaaru yi ñi ñu takk suñ loxo yi. Yaa ngi dégg? Jaaru yi ñaari jaaru la. Lii boo gisee xam ne suñu yos la. Gis nga nu mel. Man damay wax toujours lépp lu may defal nit ñi rek, man dama koy am ba pare.
Jiitu ci.
Dama ciy jiitu ba pare, doo di ko defal kenn. Jaaru yi ma takk bii, jaaru bi dafa am bayre. Yaa ngi dégg? Mbiru wërsëg lépp ñu ngi ko ci def. Képp koo xamante ni mi ngi sa loxo bi, soo daan am xëy di am 50 000, mën ngaa xëy am 100 000 wala 150 000. Ñun duñ koy takk. Ku gis jaaru bi xam ne lii nekkul lu bees luñ defarul. Bii tamit ci mbiru kaaraange la. Boo ko takkee mu nekk sa loxo bi, kaso Yàlla dana la ci musal. Boo duggoon ci oto mu def soog, Ñëpp dee, yow Yàlla dana la musal. Loolu nag mbiri mbay Yàlla la, nekkul ñun ñoo la ko garanti wala dara la. Waaye mbiri Yàlla la, Yàlla moo ñu ko yenkiñal, moo ñu ko jox, ñu koy joxaat nit ñi. Parce que lii yëf yi li muy yëf yi neex neex, Yàlla kenn musul gis muy maye def direct maye. Atta yonent bi sax dafa amoon intermédiaire ba mu koy jox alquran, ba mu koy jox diine lépp ba mu leer, yaa ngi dégg. Moo tax ñun noonu lay defee. Ñaareel ba tamit, boo xoolee suñu loxo bi, yaa ngi ciy gis ñu ngi ci takk fas goo xam ne fas gu ndaw. Waaw, mooy li may wax rek, gis nga luy def effet nekkul luy rëy. Luy def effet nekkul lu rëy.
Fas gii day def effet.
Su ma sañoon bépp waajur boo xamante ni seetaan nga lii, nga fexe sa doom am ci, yow nga am ci. Fekk mi ngi sa loxo bii nii. Sa cër yi du am benn tolof tolof. Benn tolof tolof sa cër yi du ko am. Cër yi si yaram bi yëpp laa wax, muy baaraam, muy tànk, muy loxo, muy lépp laa la wax. Fekk mi ngi sa loxo bi, day aar sa jëmm ji yëpp. Tey boo seetloo waxtaan bi yëpp, dama ko tënk si mbiru kaaraange. Parce que loolu moo sonal nit yi. Yaa ngi dégg, fekk mi ngi sa loxo bi, man dama see am comme li may wax, man toujours damay wax lu may defal nit ñi rek, man dama koy am ba pare. Dama koy am, sama njaboot am ko ba pare. Fekk mi ngi si loxo ku mu munti ne, kooku moom cëram yi mucc na. Du am benn jafe-jafe, du am benn kaaraange. Xéewal la, ndimbalu njaboot la. Moo kiis yi ñoo yem. Képp koo xamante ni yaa ngi am doom juy jàng wala mag moo xam ne day fàtte sax, kiis gi bu ñu la ko defaree jox la ko, lépp loo dégg da nga koy capté. Lépp loo dégg dootoo ko fàtte. Loolu nag yaa ngi dégg ay xam-xam yoo xamante ni yu wër peng la. Ñun comme li ñuy wax rek, nekkuñ ci ay mbiru làmbatu wala mbiru dara nii. Non, non, ñun li ñuy def dafay leer naññi. Te képp koo xamante ni boo jëflanteeg ñun sa aajo nata faju, Yàlla boo jëflanteeg ñun.
Mais am na loo xam ne laataa ñu ko wax, laataa ñu ko wax sax, ñun dañu ko jotoon a seetlu ci yow, muy ko fonk cuuraay nga tamit.
Waa cuuraay moom, comme ni ñu la ko waxee rek, cuuraay bi ma yore, sëriñ mu pour nga gis sëriñ bu ko yor rek, xamal na ci man la ko jëlee. Loolu mënul nekk. Loolu kayfiye boobu noonu, man maa ko xam, man maa ko yore, te sama waajur laa ko jëlee, sama waajur jëlee ko ci waajuram. Te cuuraay li, kër goo xamante ni mu ngi fay tàkk, seytaane du fa dugg, dëmm du fa dugg, kuy jaxase du fa nekk. Kuy jaxase bu nekkoon ci kër gi sax, ñëw gane si fa wala dara, bu duggee dana génnaat. Bu fekkee ci kër gi la dëkk, dana weeru ba danañ ko yedd ba dana ko bàyyi. Cuuraay seytaane la, baax na ci bopp buy métti, biir buy métti, tànk yi métti, lépp. Fekk mu ngi xëy di tàkk ci kër gi, kër gi daal jàmm rek moo fay ne. Dépasse dana fa am, jàmm dana fa sax, nit ñi dañ leen uyu si, wërsëg dana am, yomb yomb dina am. Waaw.
Bu ngeen gisee jëmm ji rek, xel dafay dal ndeysaan, ndax jëmmi xam-xam mooy dox. Bu waxee rek nga xamante ni man dina ci xam-xam, waaye bu waxee nga xam ni kii faj aajoy jaam yi lañ teg tey ngir mu waxtaan ak askan wi. Li nga war a wax ak askan wi nag mooy élection 2024 yi ñu dàqati le 25 février bi ñu ko jàppee lañ fi ñëw, nga ni du am dat woowu, du datu élection yi. Ñu puus ko boobu ba léegi ngay doog a génn. Lan ngay wax ci puus gi ñu ko puus laataa ñoo ñëw ci détenu politique yi nga xamante ni Ousmane Sonko ba léegi moom it génn ko?
Waa alhamdulilah, incha allahu rabbi, élection yi date bii di ñëw bu ñu ko jàppaatee, boobu mooy datam. Waaw, te kii gagné élection yi moom, Sénégal yëpp xam nañ ko. Lenn nag moo ci am. Dafa am ñoo xamante ni yëf yi arrangé wu leen, moo tax ñi ngi wër di wax rek. Waaye président Macky Sall, Yàlla dakaa dencal, Yàlla dencal na la lu gën nguur. Li gën nguur mooy lan? Mooy jàmm, nga pare nekk ci jàmm yow ak sa njaboot. Ñii wër la di la dugal ci yii yëpp ay yëfi caaxaan la rek. Te li nga nekk nii di ko def, génneel xale yi, loolu jàmm la, continuer ko. Képp ku naan la bàyyi ko rek, xamal na sa noonu la. Parce que su dul dara, yow doomu aadama nga, te 12 at yi nga yor nguur gi yëpp. Billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa, bu ñu demee ëllëg yowmal xiyaama, seconde par seconde la lay Yàlla di laaj, seconde par seconde, tànk boo teggi, loo munti def dañ la ko laaj. Ñii nga dugal ci kaso bi, lu tax, lépp lu tax. Nit nag mun ngaa nax nit ñi, waaye munoo nax sa bopp, munoo nax sa xel mi, munoo kaa nax. Kon nag bàyyil ñii, bu laajee nga génn jéggalu leen sax, jéggalu leen, ñu jéggal la fii balaa ëllëg. Parce que li ngay liggéey nii ci àdduna yëpp ak lu mu neex neex, bu ëllëgee yowmal xiyaam nga dem Yàlla di la mbugal wala di la def leneen, loolu amul benn sens. Parce que nag dee moom ñëpp xam nañ ko, ni ko Yàlla waxee, mi ngi daw jëm si yow, yaa ngi daw jëm si moom, ala kulli Yàlla da ngeen tasee. Kon nag ci li nga nekk nii lu baax la, def ko. Ñi nga xamante ni ñii bu fekkoon dañoo def, dañoo sàcc wala ñu tooñ wala ñu def dara, kenn du wax génnee leen. Waaye ñëpp xam nañ ne tooñuñ, sàccuñ, defuñ dara. Ñi nga xamante ni ñi ngi leen téye, ñu sàcc wala ñu tooñ wala ñu def, kenn waxu leen ñu génnee leen. Kon nag bul déglu naafeq yi, bul déglu seytaan yi. Inna seytaana lakum aduwwun mubin. Bu leen déglu abadan. Nekkul ay nit ñoo xam ne nit ñu baax lañ. Waaw. Ñaareel ba tamit, fan yi ñu ngi gis ay wax yu bëree bëri bëri. Ñun Cheikh Bara Ndiaye, ñun ñu nekk doomu daara dañ koy nawloo.
Wallahi.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Te képp koo xamante ni yaa ngi génn di ko wax safaan ba, ñun duñ koy défendre te amuñ luñ ci xaar wala dara. Léegi nag nit ki nga koy défendre nekkul da ngay gis nga li tax réew mi, li tax mu yàqu. Lu tax mu yàqu dafa bëri naxante.
Yow foog nga ne tey man su may défendre Cheikh Bara rek damaa yor numéro wala ay xarit lañ. Non, non. Nit lu baax boo ko gisee da nga koy wax. Waxal lu baax. Loolu moo gën. Moo tax ñi ngi koy wax ne ko si lu mu nekkoon bu ko si kenn dugal, buñ ko génnee ci affaire yi nii. Koo xamante ni Abdou Bara Dolly day taxaw naan sëriñ la, sëriñ la, sëriñ boo xam ne musuñ laa dégg nga wax aaya alquran. Musuñ laa dégg nga wax aaya alquran. Yow kay sëriñ lu ñu si xam mooy boo toogee nga wax ay alquran, wala booy tijji sax nga def tijji bu boo xamante ni nit ñi dañ xam ne kii kat jàng na, am na as lëf bu nekk si bopp bi, waaye dara. 1 2 3 surtout sëñ Touba la. Moom mi ngi na bàyyi loolu noonu. Sëñ Touba ëppale wu si kenn, ñun ñëpp ay sëtu sëriñ Touba lañ. Ñun ñëpp ay njabootu sëriñ Touba lañ. Kon na jël loolu teg ko fële. Su laaj xam, su wax xam-xam jotee mu wax xam-xam, su wax dëgg jotee mu wax dëgg, moo gën 1 2 3 sëriñ sëñ Touba. Léegi nit ñi loolu, léegi nit ñi dañ na seen xel. Nit ñi di ñëw nite léegi. Parce que loolu bu njëkk ba la woon rek nga lañ ci téye woon nit ñi, waaye léegi nit ñi seen xel yi ubbeeku na. Yaa ngi dégg. Ñaareel ba tamit Ahmed Khalifa gis nañ ko. Mu ne Sonko buy def médiation Dakar, Sonko moo ko waxoon ne ko buy def médiation, yaa ngi dégg, moom moo koy def. Man de loolu gëwuma ko.
Buy def dialogue.
Waaw, man de gëwuma ko. Man de gëwuma ko.
Gëmoo ni Sonko moo ko wax loolu.
Gëwuma ne Sonko moo ko wax loolu. Te it ñoom dañoo raté seen mission. Raté seen mission mooy lan? Nit waroo topp sa bëgg-bëgg. Wala
Ñan ñoo raté seen mission?
Sëriñ si yëpp. Sëriñ si yëpp, daanaka sëriñ si yëpp dañoo raté seen mission. Parce que yow li ngay am si askan bi lay jugee. Askan bi taxaw, li ëpp si askan bi taxaw ne lii lañ bëgg, yow nga taxaw naan ne dóoral ak gëmmal dóor, xippil dóor, nangam, tey nga ñëw fii naan jorog. C'est que nit da ngay nekk benn nit di am benn wax pour nit ñi mën laa nawloo. Sonko boo gisee ñëpp nawloo ko, benn wax lay wax. Ñëpp xam jikkoom. Yaa ngi dégg? Waaye yow tey bu subaa bu Macky Sall ñëwee nga ne ko gëmmal dóor, xippil dóor, bu subaa bu Sonko ñëwee nga ne ko ku lay jàpp man lay njëkk a jàpp. Yow mu sab sa biin nga benn saalika laa ilaa awlaay wala ilaa awlaay, kenn xamul foofar. Parce que loolu noonu lañ war a bàyyi. Waaye am na alhamdulilah ba xale yi léegi déglootuñ kenn, déglootuñ benn mag boo xamante ni respecté wul boppam. Boo seetloo mag ñi nga xamante ni ñoo fi nekk di wax, sëriñ si nga xam ne ñoo fi nekk di wax dëgg te Yàlla tax, ñooñu lañ jox nopp, ñooñu lañ jox, ñooñu la ñuy déglu. Képp koo xam ne yaa ngi wax safaan ba, xale bu ndaw mooy taxaw di la weddi, di la wax loo xamante ni waru la kaa wax. Kon ñoom loolu nañ ko bañ, nañ taxaw ñu xoolaat seen bopp. Adduna bi ñoom jeexal nañ. Ku xam ba ku dem ba am 70 ans, xam nga ne mënutoo fee dund 40 ans yu dëgër. Kon yow da ngaa war a fexe bu ëllëgee, yaa ngi dégg, su ëllëgee nga siggi sa kanam borom. Waaye boo seetloo paa yi Sénégal, ñi gën a nekk mag ñoo gën a bëgg alal. Ñi nga xam ne ay xale lañ ñoo waroon gën a bëgg alal, ñoom ñoo gën a bëgg réew mi. Waaye paa yi ñoom xaalis rek la ñuy wër. Waaw, te Macky Sall dialogue bi bu koy ootewaat, bu mu si invité benn paa, paa yi yoruñ suñu avenir. Avenir réew xale moo koy yor. Waaye ay paa yoo xam ne dem nañ ba jeexal nga teg leen na da ngay dialogue, ban dialogue moo am foofu? Loolu kay da ngeen di waxtaan pour noos rek. Waaw.
Séddoo réew mi.
Séddoo réew mi.
Élection yi 2024 yi, ñi ngi jéem a jàppat date, waaye Ousmane Sonko ba léegi waxaguñ ci date bi mu nar a génn. Détenu politique yi boobu ba léegi ñi ngi génn 100, 150 ba 250 personnes ngi génn par jour. Ba léegi waxaguñ ci Sonko ak Bassirou.
Waaw, Sonko daal nañ ko bàyyi mu génn, comme bu génnee askan bi kontaan. Nañ ko bàyyi mu génn, askan bi kontaan, parce que boo xoolee démb su guddi rek annoncé nañ ne génn na, nga gis am na ñoo xam ne dañuy jógee fu ne dem këram. Ñu gis ne amuñ, ngay xam ne loolu lii mbiru Yàlla la, du mbiru Sonko. Yàlla mooy def loolu, Yàlla mooy jël benn nit xar xol doomu aadama yëpp dugal ko ci. Yaa ngi dégg, loolu ku ko ku kenn mënu si dara. Nañ ko bàyyi politique, détenu politique yëpp. Yaa ngi dégg, ñu dem si élection, ku gañe gañe, su ku gañe nag ñu ngi ñaan nañu politiciens yi may jàmm, nañ dem toogi. Yaa ngi dégg, politique boo xamante ni yow rajo yeeg télé yi rek nga topp. Doo wàcc ci terrain bi. Boobu bu élection jotee mënoo gañe dara, da ngay nax sa bopp rek. Tey yow dalay leer nag candidat yi ñu tànn, yow ñi war a dem nekk candidat nga effacé leen, indi ñoo xamante ni kenn xamu leen. Xam nga ne candidat yi am na si ñoo xamante ni leer na la ñii mënuñoo gañe. Léegi li ñuy ñëw di tardel nit ñi, yàq xaalis si réew mi. Parce que li waral lool mooy, waaw, li waral lool mooy ñi war a dem lañ bàyyiwul ñi dem. Ñi war a dem buñ demut, da nga jël ñoo xamante ni kenn xamu leen nga dugal leen.
Yàlla xam na.
Nit ñi nekkuñ ay dof. Gis nga Sonko, wallahi la azim laa la wax, xar bu ko taajoon ne woteel leen xar mi, nañ xam ne ñun Sénégal xar moo ñuy jiite, ndax nit ñi moom la ñu woteel.
La ilaha illallah. Sëñ bi, bég nañu, njortoon nañ ni sax buñ ñëwee waxtaan bu mel ni duñu ko am, waaye alhamdulillah bi ñu fi fekkee sa jëmm ji ba mën a waxtaan ak yow. Askanu Sénégal nag jaajëfal nañu la, jaajëfalaat nañu la, jaajëfalaat nañu la ci nangu gi nga nangoo génn. Waaye nag xam nañ ni te gis nañu effort bi ngay def ngir rek résultat di am, ndax nee nga bu yàgg te chaque jour, te chaque jour moom ngay wax saa su ne mooy résultat moo gën xaalis, résultat moo gën lu ne. Te ci loolu nga nekk, ñi la xam-xam nañ ni résultat jaral na la lu ne, ba looloo tax ngay sonn di daj ay coono, di def lu ne ngir aajo yi jaam yi mën a saafarawu. Lan ngay tàggoo mbokk internet yi, soppe yi, xarit yeeg am di jàmm yi la doon bàyyi xel fii ci Allô Sénégal?
Kanaa di leen sant bu baax, di leen gërëm. Dina wax yéen ci li yonent bi waxoon ngeen nekk. Waaw, yow yéen a ngi tasaare xam-xam. Parce que lii nit ki li ngay liggéey rek si nga mën a jaamu Yàlla. Te wax dëgg Yàlla am yéen a ngi koy def si anam boo xam ne anam bu mucc ayib la. Di leen ñaanal Yàlla, di sant Sénégalais yëpp, di leen gërëm, di ñaan wax ji képp koo xamante ni gis nga si lu njagas, ñu ngi lay ñaan, ñu ngi lay jéggalu bu baax. Di ñuy wax pour jàngale rek, di yedd tamit suñu mbokk sëriñ si ne nañ jubal. Gis nga nit li nga war a am da nga ko am. Yonent bi dana ne utit bi na rafet. Nit ki booy ut, utit bi na rafet. Yaa ngi dégg? Ut leen ut bu rafet, ngeen teg yëf yi si yoon. Ku leen liggéeyloo, bu ngeen ko mënee ngeen ne mën naa ko, bu ngeen ko mënut ngeen ne mënuma ko. Waaye sëriñ yoo xam ne du ñu wax mënuma, boo leen waxoon sax damaa bëgg dekkal nit, ñu ne leen waaw, ndax am na ku fi génnoon na day dekkal nit. Loolu xam nga yëf yi jubadi la. Nit da ngaa war a jub. Yaa ngi dégg? Loolu moo ëpp solo lépp. Sëriñ daal du dara ci lii rek ma lay wax la. Mooy nga jub, di lekk lu leew, gàtt tànk, gàtt làmmiñ, sa bët yii ngay xool loo xamante ne lu baax la, sa bakkan bi ngay nooyi lu baax. Loolu boo ko defee sëriñ nga. Saa yoo wéetoo sa borom, boo ko ñaanee mu may la. Yàlla lu mu bind ci xaalam bi yépp pour nit ñi la, nekkul pour keneen. Yaa ngi dégg? Loolu nag dafa am nooy jaar ba jot si. Ba loolu boo si jaarut mënoo kaa am. Sëriñ du foo, sëriñ du dem fu ñu foyee, sëriñ du dem foo xamante ni yëfi caaxaan la, sëriñ du dem fu ñu koy xeebee, sëriñ du ànd ak koo xamante ni da koy xeeb. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, te ñu rafetal suñu diggante clients yi, di leen respecté, di ñi nga xamante nii su leen clients yi yónnee seen xaalis dañu leen bloqué, nañ ko ba. Te ñoo gën a bëri wax fii ci num turati bi. Ay ñoo xamante ni tey boo leen fi tuddoon ñu indil le problème, waaye te jubuñ jubuñ de. Lii moom maa ko wax, waaw.
Maa ngi koy wax léegi rek ne ko am na dars wala am na leçon yoo xamante ni fii rek laa koy jëlsee, fii rek laa koy jàngee. Mu mel ni man sax miy def émission bi maa gën a yàqamte ñëw fi ngir budul sax liggéey bi nga xamante ne ñu ngi ko séq, ma mën see jàngwaat bu baax a baax a baax ci wàllu xam-xam, wàllum cosaan, waaye wàllum gàncax ba ci wàllum faj aajo. Ci la ñuy jaar jaajëfal leen yéen mbokki internet Allô Sénégal yi, jox leen dig daje ëllëg ci seen yeneen émission. Jërë ngeen jëf.